صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki talibé yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la samedi 15 mars 2025, war a toll 14 ci weeru koor, atum 1446 ci ati gàddaay gi. Particularité bi nag mooy tey dañoo ñëw ci fief wala dëkkub suñu kilifa docteur Mame Balla Mbacké Mboup, waaye mu am beneen particularité bu ci tàbbiwaat, muy bis boo xam ne bisu tare alxuraan la. Ñu fekk fi sëñ Moussa Kane di sëriñ daara bi, di nga xam ne moo jiite liggéey bi, doon na alxuraan jële ko ci ëttu yu sell. Defe naa ne wax na ko ci biir waxtaan wi. Dañ leen di ubbi rek ñoom kilifa yi. Mu bokkoon nag ci ñun suñu tawfeex mooy suñu kilifa dañ koo darajaale bis bi, muy docteur Mame Balla. Mu dikk dikkin woo xam ne dikkin wu am yëg-yëg la ci ki nga xam ne moom lay fekk si. Xam naa sëñ Moussa bu ci duggee dana ko gën a élargir. Kon ñu teewlu rek bàyyi sëñ Moussa bu yëkkatee kàddu retracé ñu un peu historique gu daara ji, li nga xam ne nii moom la yëkkati di ko def ba fii ñu yegg si tey. Mu yegg si fi ba nga xam ne kuy dégg xam ne kii bu jàngalee war naa jàngale, su ko defutit war na ko def. Kon loolu rek lañ doon ubbee, ñu bàyyi kilifa yi seqi waxtaan wi incha allah. Bu noppee sëñ Balla sànni ci ay kaddu, moom mi ñu darajaale bis bi, ñu tëjee ko sant ak ngërëm ak ñaanalante, fekkee te at yu bare bari, te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu gën a yàgg te gën a wér. Jërë ngeen jëf.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nuyu seen waa Khidma TV, di leen jaajëfal bu baax, di jaaral nuyoo bi ne ci sëriñ Alaaji Bale Mbàkke moom mi nga xam ne bis bi ñi doon def tey jii fii ci jàkkay Murit muy tarib alxuraan, moom lañ ko dara jaale. Mu ñëw ci ñag ànd ak njaboot gi yëpp ak équipe bi nga xam ne moom lay ànd muy Khidma TV, mu taxaw ci taxawaay bu rafet, taxawaay bu am solo. Ñu di ko sant bu baax te di ko gërëm. Daara ji nag daara alxuraan la joo xam ne ñu ngi ko samp ci ndigalal sëriñ Moustapha Bassirou, moo ci joxe woon ndigal ñu def ko fii ci jàkkay Murit. Yàlla defal nañu tawfeex, man mii maa daan taxawu naafil alxuraan gi kaamil bi weeru koor, waaye mën naa wax ne ay at a ngi nii ndongo yi nga xam ne ñoo jàng ci daara ji ñooy taxawu naafile gi, jële ko Bàqara ba mina jël manaas, te fii lan dale baasin. Loolu kon sant Yàlla bu baax a baax la ci xéewal googu mu xam ne suñu borom defal nañu ko. Loolu nag moo doon law ba ñuy def bis bu ne bis bu mel nii, di ci sargal ndongo yi ak waajur yi, di ci sant Yàlla itam, di ci dundal ak bokk itam. Ren nañu dara jaral ko sëriñ docteur Mbacke Balla Mbacke moom mi, muy ko baax, muy koo xam ne kenn la ci kër sëñ bi, kër sëñ Basiiru, ci taxawaayam ak ci liggéeyal sëñ bi, ñu tuddee ko ko. Moom sax buñ ko tuddewul woon itam, liggéey bi day mel ne ñun ñoo ci bokk yem, maam moom ñoo bokk kër gi. Mu am cofeel ci man lool, ma am cofeel ci moom lool. Yenn yi sax mëne su ko tudd, waaye Yàlla xam na lépp. Ki nga xam ne moo nu bool it xam na. Kon yàlla na Yàlla defal ko li mu bëgg, barkeel ko, barkeel liggéey bi. Yéen ñi seen kii bi fu ngeen bëgg Khidma TV bi fu ngeen bëgg mu àgg mu romb ko. Sant nañu baax, gërëm nañu, ñaan it suñu borom defal na tawfeex ñu teewaat ko at yu baree bare. Xam naa tisbaar ji moo xaw a jege ak waxtu yi ñuy njëkkanteeg moom, waaye bu du woon ak moom daan ko gën a yaatal ba mu yaatu. Ah waaw, mi ngoog waaw kay, waaw mi ngoog waaw, mi ngoog waaw, waaw waaw. Ren mooy fukki at ak ñaar ñuy taxawal lu mel nii. Ñi nga xam ne ñoo indi woon cadeau boobu dina ko jox, dina ko sargal, danoo jaaroon ci daara jàng alxuraan, jóge fi nekk ay mag, seen xol sedd, ay soxna lan, waaye tabaarakallaahu kii nga gis mu toogoon sama wet muy sëriñ Modou Ndiaye, fii la bindee ñaari kaamil, fii la jànge, fii la dale baasin, bind fi ñaari kaamil moom it. Kii naafile ci koor gi itam moom it fii la dale baasin, ci juróom-ñaari atam ci la mokkal, mooy jiite naafile gi fi mu ne nii. Kon loolu sant Yàlla bu baax la. Waaw, famille Mbuubeen moom sëñ Moustapha Bassirou ci boppam moo ma boole ak ñoom, moo ma wàcciloo ci kër gi, kër Baay Ibra Faati Mbuub gi, boole ma ak Baay Balla ak Baay Aliou Kébé ak waa jàkka ji, ne ma da cee boole sa wax ne bu leen ko ber, na dëkk ci seen biir. Ndax boobu xamaloon nañ ko ne ko jàkka ji sax am na néeg bu ñu fa defar ba mu jekk, def fa la lépp, def ko néeg imaam. Sëñ bi ne leen déedéet, moom gone la, gone kenn du ko ber, na ne ci seen biir, boole ma ak ñoom ba daanaka suñ lépp moom dafa jaxasoo fi mu ne. Waaw, moom boo ñëwee sax te xam ràññeewoo, da ngay jàpp ne ci kër gi la rek, njaboot gi genn njaboot la rek, te loolu mooy li am. Waaw, kon sant nañu bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam naa damay gàttal rek.
Dañuy sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu teewe bés bii nga tey. Sëñ Moussa mi nga xam ne moo ñu dara jale bis bi, moom bu ñu dara jale woon leneen sax ñu fekk ko ca. Waaw, ndax li ñu boole daa bëri. Sëñ Moussa Bassirou boobu ngay tudd, moom mooy cëslaay li. Yàlla na ko suñu borom dolli leer, waaye rëccuwuñu lim ko fi indee, ndax lépp mat na. Wax na ko léegi, jàngale fi jàngal alxuraan moom dara ëpp ko, dugal ay alxuraan ci dënnu gone dara ko ëpp, ndax gone yooyu ñooy doon mag yu ëllëg, ñooy tax lislaam di law. Kon bu ko fi defee, mu def ko nii mu ko defee, boole ko taxawul lépp loo xam ne li fi diine la. Kon sëñ bi moom la ñu sant, di ñaan suñu borom dolli ko leer. Sama digg ak moom nag, moom loolu du ma ci wax dara, ndax loolu rek la, moom sëñ bi rek la, sëñ Tuubaa rek la. Alxuraan ji mu tuddee it alhamdulilah, ndax loolu it dara ëpp ko, dara gënu ko rëy. Waaw, sëñ Tuubaa la rek ba tey. Waaw, kon nag ñi ngi sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, mu yàgg jiite bis bi, yàgg jàngal xale, yàgg yëngu ci lislaam fii ci koñ bi. Waaw, ak ñi mu ko àndal ñëpp nag. Waaw, dugg na kay. Waaw, kooku moom mook sama baay benn lañ woon. Duudu wax na ko léegi, moo doon magam, waaye kii daf koo jëloon lépp jox ko kilifteef goo xam ne kenn mësu koo gis ci rak mag ak rak. Loolu yi laay jéem a dabaatu rek ci sama digg ak Duudu. Moom it Yàlla na ko Yàlla doon leer, waaye ku baax la woon koo xam ne tubaarkàlla. Waaw.
Maa ngi jégalu, xam nga bis bi moo docteur Sambo ñoom lañ ko boole. Ñoom it moom min ku ci ne am ci taxawaay bu rafet. Moom néew fi, dafa dem France, waaye waajuram moo wujj so yaayam moo ñëw teewal ko. Kon sant na bu baax, waaye moom wax dëgg Yàlla xam na sama diggante ma ak cofeel gi. Loolu moom xam na ko, ndax man li ma ko gën a sant gën koo ñëwee muy liggéey bu mujj bi, muy ndigal li ñu ko jox, muy topp fu sëñ bi jullee woon mu def ko jàkk. Loolu moom day liggéey bu nangu. Waaw, liggéey bu nangu la moom, liggéey te gaaw it boole ci. Kon yàlla na Yàlla dolli tawfeex, jataay yi ñu am ko jataay yu baree baree bari, teew ko at yu baree bari, te mu ànd yokkute ci zahir ak ci baatin, ci barke Cheikh Khadim. Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.